Da ngeen di dugg ci relation fekk yéen a ngi gaañu. Prix àndala boutique 25 000 la in Gambia, $2000 en Amérique, $50. Dafa am erreur bu ngeen di def te du ngeen ci bàyyi xel. Bu leen mbëggeel gaañee, da ngeen di faju ba wér balaa ngeen di bëggantewaat wala ngeen di dugg ci sëy. Gis nga, bu ñu jamat jamatee sa xol bi ci ay fen, ci ay trahison, ci ay métit ak naqar, ci ay déception, ba sa xol bi di gaañu, bul nobante. Bul nekkaat ci relation. Fajul ba wér. Gis nga, boo amee mettit ci sa biir xol bi te fajuloo ko, dafay tax sa xel du dal, ngay sikki sàkk. Ku la ne bëgg naa la, nga ne est-ce que bokkut ak Cheikh Ahmed, est-ce que yow ci sikki sàkk ak ay doute rek ngay nekk. Benn ku ñëw nga dàq ko, maanaam doo ko wax bëgguma la de, sa comportement moo koy dàq, wala nga xoj ko ci baat: yaa ma noonu danga ma bëgg, yaa ma noonu. Doo ko may jàmm, danga koy xarta xarta, lu mu teg nga teg. Waxtaan ak yow sa day compliqué, faaw mu convaincre la, mais mënatoo partager, da nga soxla ko la convaincre pour nga accepter. Et ça, c'est dangereux. Gis nga, nga gaañu toog di faju ba wér, du bon, du rab. Préparer sa bopp la pour beneen ba ngay dugg mu dox. Fajul tey, bëgganteel ëllëg. Lii mooy yoonu nandite. Am na ku ma bindal nooy fajoo, waaye balaa loolu ma tontu ko. Garab bi amut UK. Nomba bi ma joxee ngay call. Call the number, make your order. It's an online business. Jox naa la number, call ko. But if you insisting on ndax am na UK, damay dagg li may wax pour tontu la. Just take the number and ask them so that ñun ñu continuer waxtaan bi, nga gis duñ dagg. Nan ngay fajoo boo gaañoo ci mbëggeel? May leen ma loolu ba waxtaan bi jeex, ngeen téye ko tatoog tàppate. Dinaa leen wax yéen ñi gaañu nan ngeen di fajoo. Yéen ñi gaañu ci mbëggeel, nan ngeen di fajoo? Gis naa ku ko bind ci commentaire yi. Lépp naa tontu bi ba live bi des 15 minutes, ma wax leen nan ngeen di fajoo. Léegi jigéen, nan leen koy toppatooyee ci relation? Maa ngi leen di waxaat wax ju dëggu te dama bëgg ngeen xam ko. Mooy àndalaa buri mooy garab pour ngóora, pour sa ngóora yaa taxaw, mu faj sa jàngoro yi. Lu 100% naturel bu amul effet secondaire, àndalaa buri la. Jëlal nomba bi ci english ñaari yoon, jël ko ci français, wooteel foofu. 25 000 lay jar. Soo nekkee anywhere ci Europe bi, foo mën a nekk ci Europe, Canada, Afrique, Asie, numéro bi ngay woote ñu deliver la. Lan mooy numéro bi? 77 372 96 96. Defal 77, teg ci 372, def 96 ñaari yoon. Loolu mooy +221, nga teg ci 77 285 Def 38 ñaari yoon. Da ngay def +221, teg ci 77 285 3838. That's the right and perfect number to call for Endala Buri. Dañuy soxlaa xam kan mooy teew seen kanam, wan leen mbëggeelu baay. Baay dëgg mooy kuy teew ci dundini doomam. Baay dëgg mooy kuy toppatoo jàngi doomam, di xool fan la toll ak ci lan la nekk. Baay dëgg mooy kuy akolaat doomam, di ko fóon, di ko ñaanal na ko demal tëdd ci jàmm, yeewu ci jàmm. Baay dëgg mooy koo xam ne dina indi sécurité ak jàmm këram ba fu doomam dawee xalaat ne am naa baay. Koo koy baay. Ay léeg-léeg nga gis koo xam ne day foog ne spend rek mooy lépp, surtout yéen waajuri Amérique yi. You think it's all about driving your kids to the daycare, picking them up from school. Télé rek ngeen leen di bàyyee ñuy seetaan Mickey Mouse. Loolu du bàyyi. Li tax jigéen ëmb 9 weer, nàmpal, Yàlla ne askanum askan dëgg mooy baay, na jël sa sant, du caaxaan de. Baay mooy yar doom. Indil sa présence ci sa dundi doom ba bu ëllëgee mu xam ne am na baay. Fay facture bu taxoon a doon baay, kon baay yi bëri de. Fay école rek bu taxoon a doon baay, kon baay yi bëri. Li tax duñ mën a remplacer baay mooy temps ba muy jox doomam. Même bu ngeen ëmbalee bàyyi, oh my God, fexeel ba am présence ci sa dundi doom. Fase jabar dagan na, waaye sëyoog doom ba di ko fase. Man mun naa fase 100 jigéen, waaye duma sànni benn doom, parce que man baay laa, duma jurkat. Jurkat dafa am, baay am. I am a father. I'm not a male producer. Duma jurkat, baay laa man. Bëgguñ wayjur yu góor. Wayjur xam nga mooy lan? Ki tëddee jabaram, biir am ca mu jur, koo koy wayjur. Ñun bëgguñ wayjur, ñun papa lañ bëgg, baay, ndey leen bëgg. Wayjur moom mooy ki la jur. Loolu suñ yoon nekku ci, ndax décidé wuñ ko. Yéen ñaar yéen a doon def mu neex, ñun ñu judd, suñ yoon nekku ci. Waaye ñun papa la, ñun dañu réclamer baay, baay, papa. Kon góor ñi, fexe leen bañ a doon ay waajur te doon ay baay. Waajur yomb na. Après 9 mois waajur nga, waaye doon baay a jafe. Yal na Yàlla fayal ñi suñuy baay, guddal seen fan te yërëm ñi génn àddina. Bu ngeen ree ba pare wax amin, ñàkk ngeen yar trop. Ma fàttali leen rekk ne bari na ay góor yu soxor ci jigéen, dañoo amut baay. Bu leen di toppatoo, bu leen di sagal. Yow mi fi nekk di seetaan sa góor gi perfect, waaye lenn rek mooy problème am, laare booy bi dëgërul, day gaaw a daanu. Loolu jeex na. Sëriñ nante yi, nuru bujalogue bi, catalogue bi, sexologue bi, phonologue bi, baaraamalogue bi, indi na garab gu tudd àndalaa buri. Ndox la, naturel la, xelli rek def ci jus, booleeg moom mu naan.
Boo bëggul bu mu ko xam, nga ñulu gale ko, togg ko. Waaye boo ci lekkee nag, copparet bi day taxaw. Te man awma garab buy tëddal copparet, franchement. Donc boo bëggee jënd ci àndalaa buri bi, da ngay woote ñaari numéro yi ma lay jox ci anglais ak français. Nga jël ko woote, numéro Sénégal la. Nga def sa commande, boo jëndee baaxul den lay delloo te day baax. Waaye garantie la. 77 478 12 12, yomb na di. 77 478 12 12. Loolu mooy 77 478 12 12, 77 478 12 12. Moom ngay woote commandé ci àndalaa buri bi, 25 000 lay jar sax. Maanaam problème mu koddal ci boobu ngay jeexal yow. Abdoulahat Faye, nuyu naa la. Maa ngi continuer ci suma waxtaanu tey bi nga xam ne waxtaan bu neex la, franchement. Maag yéen ba 10h30 heure Sénégal, maag yéen ba 6:30 New York time, maag yéen ba minuit 30 heure France. Su ko paree ñu ambiance lalli jotaay bi ba suba ngeen ñëwaat, incha Allah. Live fi tey bi nag kenn du gis notification bi ndax damaa fee tafoon xbet. TikTok mere ma ci wàccee suma live bi. Ku ma raasul ba gis ma dooma daj. Moo tax ñu bari dañoo dugg rek gis ma may live. Bu ngeen duggatee nag da ngeen di partager 100 personnes, yóbbu ko seen statut def ko fa. Waaw, bu ngeen defee seen statut yi, su boobaa amul dara. Yéen kay comme fayu leen, da ngeen di ñëw rek seetaan. War ngeen a mën a participer. Ni ngeen di participer mooy partager leen live bi tey tapoter. 1200 personnes di seetaan pendant une heure de temps, amul 100 000 tapotage. Yéen fayu leen dara. Maa fi nekk 2 heures de temps, kenn du yéeg di wax ak yéen xam-xam. Ngeen di jëriñu. Lan la? Jël live bi, partager seen statut, partager seeni nit, tapoter képp. Lii de leen laaj. Ngeen toog rek. Yéen ñu ci bëri nag, li ma gën a soof ci yéen, seen écouteur ngeen dugal teg seen téléphone bi. Bu live bi di fay da leen di bett. Imbécile yi ngeen doon. Xam ngeen seen bopp, yéen laa wax. Yéen a ngi roof seen écouteur, fas seen kanam, toog di déglu di reetaan. Xanaa man maa fi nekk pour di leen wéttali? Yéen ñëpp saaga naa leen. Yéen ñi def loolu, yéen ñi dugal seen écouteur bañ a tapoter, tëj téléphone bi, dugal ko seen sac bi ak seen poos yi. Ndey, yéen ñëpp, waaw, yéen ñëpp nag, yéen ñi ko def, ndey, yéen ñëpp, yéen ñëpp, ndey. Xamee naa leen, xamee naa leen. Wala Aysa naan ma ak yow, Aysa ci nga bokk. Ah, yéen ñi may wax ak yow ci ngeen bokk. Yow moom ku ñàkk taalibe nga. Balla nee na ma ak yow sëriñ bi. Kii ne ma sëñ bi maa ngi jéggalu waaye ak yow. Ah, léegi maa ngi jéggalu. Retiré naa ko. Léegi dellu naa ginnaaw ci li ma waxoon. Léegi waxatuma leen. Yéenay suma xarit, yéen laa bëgg. Ak yow bi bëri na. Benn yoon laa leen saaga waaye li ngeen fayu bëri na. Léegi baal leen ma, xeli xale moo ma jàpp. Léegi baal leen ma, coow li jeex na. Maa leen tooñ, léegi jeex na. Léegi baal leen ma, ax duma ko defati. Xeli xale rek moo ma jàpp waaye du amati.
Kasongo yeye, mobali na nga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Ngo yeye. Kasongo mbona wewe.
Maa ngi jéggalu.
Mobali na nga.
Maa ngi jéggalu, baal leen ma ax. Léegi coow li jeex na. Non, man ak yow bi laa gis muy taw, ak yow, ak yow. Kii ne ma sëñ bi nga baal ma waaye ak yow. Lii moom ci àddina dootuma dalati. Pape New York nee na ma ak yow sama sëriñ. Kon yéen ñi dugal seen écouteurs yi di déglu bari ngeen. Yàlla baax na. Kaay leen ma wax leen dara. Yéen, Non, taalibe yi kay yaruma leen. Taalibe yi moom ñàkk neen taalibe. Man li ma xamoon, sëriñ si bu ñu saagawaan taalibe denaan akasa sëñ bi ñaanal nañu, mais ñii dara safu leen. Ay nitu intérêt leen, ñoo sëriñ bee yem. Moom daal xoolal, dama saaga saaga bu civilisé, ñu delloo ma ko delloo bu civilisé. Ak yow, xam nga ak yow mooy sëñ bi loo mën a wax dégguñ ko, waaye ak yow fayu bu danse. Laay seen yéen ni ma leen yaree, dinaa soppi, dinaa soppi, dinaa soppeeku, dinaa soppeeku. Fayu bi daf ma métti. Li tax mu métti ma mooy maanaam yi may def nit ñi ngeen ma def. Xam nga man su ma fayu moo métti, yéen fayu intellectuel ngeen ma dóor. Ak yow, ak yow léegi loo ci mën ak yow? Maanaam xam nga dama toog ndey ndey rek ngeen dégg, mais taalibe lijjantuñu la, dañ ñëw rek na ma sëñ bi ak yow. Maanaam loo mën a riime ci ron, loo mën a wax rek ñun dégguñ ko, waaye ak yow lii métti na ma torop. Dugal ngeen ma coup bu garaaw, coup bu garaaw a garaaw ngeen ma dugal fu mu nekk nii. Mu ma léegi la ma saaga bi door a métti. Ba pare man benn yoon laa wax, yéen taalibe da ngeen doon a bàyyi kenn fay. Su ngeen bàyyi woon kenn fayu du problème, mais yéen ñi fayu yéen a bëri. Yéen ñi fayu da ngeen bëri. Ba pare li ngeen ma wax léegi la ma door a métti. Xam nga man damay tontu nit ba pare mu tëdd mu métti ko. Waaye incha Allah ni ma leen yaree moom foog ma xool ko. Kon ñu continuer waxtaan bi. Fayu collectif ngeen ma def. Fayu collectif la lii, fayu collectif dafa mel ni da ngeen ko waxtaanee. Waaye incha Allah Yàlla dina ma àtteeg yéen. Duma leen wax dara, man xam naa lu leen di naqari. Damay dem xuloo kenn ñu taf ma di saaga. Yéen loolu moo leen mën a métti. Man bu ma leen bëggee traumatiser, maanaam xam ngeen man damay defante. Yéen ak may tooñ fan yii yëpp, yéen ak may tooñ, yéen ak may tooñ, may muñ. Damay toog rek dem cokkaasi kenn ñu xuloo, ñu cottal ma ay fan. Su ko defee ngeen di gaaw a gëmmentu di daw TikTok bi di dem di saaga, ñu leen di bloqué. Yéen am na ci yéen ñoo xam ne bloqué nañ leen fu ne. Yéen ñu bëri bloqué nañ leen ngir man. Xam naa lu leen di métti. Toog leen rek di man, man ngeen di fayu collectif. Semaine prochaine buy ñëw dina leen fi tàllal coow. Xam nga man bu ma bëggee coow dama koy am. Non, taalibe gañe neen bureau, mais duma leen boole wax. Damay xaar ba tabaski gi des benn fan, ma yàq seen tabaski, def affaire bu garaaw, ñëpp jël ma. Su ko defee ngeen tayal. Yéen xaar leen rek, man ngeen di def fayu collectif. Baax na, incha Allah ñu continuer. Xam ngeen ne laal yu neex te baax te jaar yoon mënta téye relation. Xam naa jigéen joo xam ne dafay gaaw a tooy, day tàng, dafa xat te dafa mën, mais mënta téye góor. Te ku ko laal dootoo ko bàyyi. Maanaam da ngay divorcer sax wala ngeen bàyyi relation, mais di ko wëraat. Ñaa ñam toog, boo leen xasee ba ñam dootoo leen fàtte ci àddina, seen lépp a neex. Mais mënuñoo toog ci sëy. Nga gis góor ñu mën a laal, buñ la tëddee doo am jàmm te amuñ jabar. Kon katt mu neex rekk téewul relation. Xam ngeen lu tax? Connexion émotionnelle moo gën a xóot orgasme. Orgasme mooy daanu. Maanaam connexion émotionnelle bi ngay am ak nit ki moo gën a neex daanu. Jigéen bu fi wéet ŋàlleeku jël sa loxo dugal di ko tàpp tàppal, bu yàggee nga daanu. Góor bu téye saabu di boros, bu yàggee nga daanu. Kon du daanu bi, mais connexion émotionnelle bi moo dàq daanu. Xaaral ma jox la exemple. Am na koo xam ne connexion émotionnelle bu ñu am, muy toog di ma seetaan ni moo ko gënal ma wax. Moom na ma gis rek kontaan na. Nobut ma nag, du nob, mais connexion émotionnelle bu Yàlla def ci ñun, bu may ree sax xam na lan lay ree. Même bu ma ñëwee sonn, nekkuma ci jàmm, moom xam na ko, parce que dañoo connecté émotionnellement. Waxuma nob de, non, non, non. Mën na dal góor, mën na dal jigéen ci man, no du nobante, mais dañoo am connexion émotionnelle ci man ba bu ma nekkul ci jàmm dañ koy yëg. Buñ ma gisee kontaan la ñuy def.
Léegi nag dangay am jabar, nga jàpp ne kat mu neex rek mooy tax mu toog ci sëy bi. Connexion émotionnelle bu fa nekkul, lu katt gi neex ne da koy wan ginnaaw. Xanaa xamuleen ne mën nga tëdd ak góor lu neex, ngeen daanu mu fase la? Da ngeen doon laalante, mais amuleen connexion émotionnelle. Am na ñuñ ko def, takk jigéen mu jox la lekk, ngeen tëddante ba mu neex, nga pare fase ko. Li ma leen di wax xam-xam la. Xam-xam dëgg laa leen di wax. Xanaa xamuloo ne munoo tabax chemistry, chemistry kese, maanaam koo xam ne boo bëggee juutu mu juutal la, boo bëggee aj sa tànk mu aj la. Maanaam déglu leen ma bu baax, xam-xam la nag. Am na góor ñoo xam ne dañ lay comprendre ci kaw lal bi ba loo soxla ñu defal la ko. Am jigéen ñoo xam ne dañ lay comprendre ci kaw lal bi ba looy waaj a xalaat ci lal bi ñu defal la ko. Mais chemistry boobu ngeen am doyul pour relation neex, doyul pour sëy bañ a tas. Danga soxla commitment, jàpp ci relation bi bu baax te mu bañ a dagg. Dangeen soxla waxtaan, communication. Dangeen soxla respect. Kattante yomb na. Vibreur masseur boo ko jëndee di jigéen mu katt la. Kon du koyee problème bi. Am engagement ci relation bi, waxtaan bu jaar yoon te tegu ci dëgg, joxante cër. Lii mooy indi sécurité émotionnelle, te loolu lu rare la. Sécurité émotionnelle moo tax jigéen ñi da ngay nekk góor sa di tiit: est-ce que du doxaan, est-ce que du ma bàyyi, est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que. Sécurité émotionnelle la jigéen ñi ñàkk, te lii kenn mënut leen koo waxal. Li jigéen ñi ñàkk mooy sécurité émotionnelle. Amuñ problème góor gu baax, bët bu set ñu gis ko. Amuñ problème góor gu mën a fen, bët bu set ñu gis ko. Amuñ problème koy bu baax, ñu ngi koy gis. Amuñ problème ku am xaalis. Li ñu am mooy ku am sécurité émotionnelle. Mu leer la ne boo feebaree it yow la bëgg, boo tukkee yow la bëgg, boo suree yow la bëgg, boo meree yow la bëgg, boo kontaanee yow la bëgg. Da lay bëgg bëgg ba nga am sécurité émotionnelle, tëdd di nelaw ne yaax lan la sa jëkkër ak jabaar ba nga ne leen ba leen ko dafay fo. Lii moo jafe góor jigéen ñi. Góor ñi, yéen a ngi déglu volume bi may waxee baax na pour jigéen ñi. Jigéen ñi, ma yokk volume bi wala c'est bon pour góor ñi gën leen a dégg? Ma di leen xamal ni benn garab rekk moom ngay naan am ci résultat 100% ci sa biir néegu sëy. Nu garab gi tudd? Àndalaa la tudd. Nu mu sant? Buri. Fu ñu koy jaaye? Sénégal ak partout dans le monde. Ku ci bëgg, ban numéro ngay woote? 77 372 96 96, 77 285 38 38. Baax na lool, gaaw na, amul benn effet secondaire. Damay commencer nag coaching. Maa ngi jàng fii ci Amérique. Dama bëgg diplôme bi pour di mën a waxtaan ak nit ñi seen néegu sëy. Xam naa ko, mën naa ko, am naa ci expérience, mais déedéet, dama bëgg a jàng ba tubaab bi seede ko, ma ubbi cabinet coaching di leen coach. Xam naa ku ma coach ba bala moom ñaaree mën a am moom. Sa jëkkër sëy ba dee mbaa mu sëyal la ba dee rek, mais du la mën a bàyyi. C'est que damay def ci yow ñàkk jom. Jigéen balaa mën a sëy ñàkk jom. Damay def ci yow maturité, damay def ci yow nga gaaw. Ñaanal leen ma rek cat bañ ma topp. Commencé naa coaching, maanaam pour digal nit ku génn ci relation mu metti nu muy fàtte, kuy dugg ci relation, ku sëy, ku nekk ci relation te bëggut a gaaw a sëy, yooyu yépp ci laa nekk.
Su ma paree nag ba tubaab bi jox ma certificate, ma légal fii. Xam ngeen nan la tudd? Serigne Nandite Coaching. Su ko defee da ngay dem ci application bi, jënd une heure de temps vidéo wala audio, toog waxtaan ak man, nga wax ma sa problème, ma indil la ci xalaat ak solution. Ba pare man suma coaching dafay am baatin, parce que Yàlla daf ma may te man dama tabe. Mën nga ñëw sa fekk maa ngi lay seetal xaleel te doo ko yëg, di la wax ay dëgg, dimbale la. Suma coaching nag jigéen ñi rek laay jël, bugguma benn góor suma client. Xam nga damay jaay heure, waa góor ñi bu leen jënd, man jigéen laay jaay. Yéen rek laay jaay, jigéen ñi rek. Góor ñi ngeen xaar ma fële, mun ngeen a ute beneen coaching mu coach leen. C'est pas méchant, man kenn rek aw ma fi xam-xam, waaye man suma xam-xam bi pour jigéen ñi la. Pour jigéen ñi la, wala góor ak jigéen. Ay toog di coaching góor nag sa ndey ba nga xam ne lépp dëgg la, damay bërëxal góor. Wala jigéen indil ma seen jëkkër yi ma coaching leen, waaye du leen arrangé, du leen arrangé. Ku fi dof dof lu jaay jonge gu forox ba indil ma sa jëkkër ma coaching ko, sa ndey bu baax a baax lay def. Lu leer laa leen, loolu moom bu leen ko dara jaral. Maa ngi continuer waxtaan bi ma leen di waxtaanal tey, muy live yoo xam ne chaque jour lay am ci Serigne Nandite tey. Gis ngeen, sëy du choix, ku leen ko wax du dëgg. Sëy choix la. Sëy du pour mu réparer la. Gis ngeen, sëy fajul insécurité. La la naqari jaaxal la ba jàpp la, sëy faju ko de. Trauma bi nekk ci yow, góor def la ko, góor fen la ba sa xel dalatul, dóor la ba nga bëgg a dee, toroxal la. Mettit yooyu muy def sa xel mi, moom la ñuy wax trauma. Sëy faju ko. Gabriel Kane, bu ngeen ko gisee na leen ko Cheikh Ahmed Cissé nuyu na ko. Suma rakk la, suma jigéen la, suma boos la, suma taalibe la. Wax leen ko rek, man bëgg naa ko, na ko yëg. Su fekkee ne da nga dem sëy, nga jàpp ne sa problème personnel sëy moo ko mën a tas, moo ko mën a defar, nax nga sa bopp te yaa ngi dugalaat sa bopp ci beneen tas. Am na sëy bu tas, décision bi nga jël moo tas sëy bi. Waroo ci woon a dugg. Pas le moment, pas avec lui, pas à cette situation. Non. Xam ngeen sëy kañ lay barke, sëy kañ lay neex, sëy kañ lay dox? Mooy góor gi pare pour sëy te bëgg sëy, jigéen ji pare pour sëy te bëgg sëy. Ñooñu buñ àndee sëy dana dem. Waaye pas ay ñaari xol yu yàqu, kuy yuuxu mënta nax kuy jooy. Sa xol yàqu, suma xol yàqu, ma dem nekk ak yow pour nga dalal suma xol, pour ma nekk ci jàmm. Man it ma nekk ak yow pour nga dalal suma xel, pour ma nekk ci jàmm. It doesn't work like that. Mënta dem. Doon nangul sa jëkkër loo warutoon a nangu, nga noté. Nan nga meloon loo war a mën a augmenter, yokk ko, améliorer ko, nga noté.
Lan leen la daan def loo dul mës a accepter, nga noté, dox ci lii, di faju, di faju. Gis nga góor, fekk yaa ngi koy gis di mer rek, ba tey yaa ngi ko nopp, ba tey yaa ngi ko bëgg. Góor boo ko bëggatul, danga koy mën a déglu muy wax, wax ji di la saf ay day, nga xool ko mu lay saf ay day, du la saf. Su boobaa kooku fàtte nga ko. Mais fekk yaa ngi mer di ko bloqué, ñuy wax nga naan bu leen ma waxati waxi Cheikh Ahmed, bugguma ko dégg. Mbëggeel gaa fa des, moo tax ngay mer. Góor boo ko bëggatul rek, dootut la merloo. Mën naa teew sa kanam mu lay xeeñ puub. Cheikh Ahmed, oui, ça va, na nga def yow, yaa ngi ci jàmm. Kooku mooy ki nga fàtte. Mais fekk yaa ngi mer, fekk yaa ngi bëgg di ko dégg, fàtte goo ko. Yow yaa foog ne fàtte nga ko, mais la lay merloo mooy danga koo bëgg. Wax ma ban raison moo tax ngay war a mer ci diw woo na la lu mooy bëggeel. Danga koo bëgg di daw ne danga koo bëgg. Moo tax nga koy bloqué ka bañ a dégg mbiram. Danga koy daw, mais yaa ko bëgg. Ba tey yaa ngi ko bëgg. Kon nag dangay fexe ba ki nga bëggoon mu dal, nga fàtte ko, nga door a duggaat ci beneen relation. Mais Sénégal dangay nekk ak Cheikh Ahmed, mu duul la, fen la, tappale la, infidèle ba sa xol bi wadd, nga dem nekk ji ak mbës pour mbës dalal sa xel. Du mbës mooy dalal sa xel. Dangay toog yow sa bopp, nga may sa bopp temps. Temps bi mooy dalal sa xel. Nga occupé ci leneen. Doo daan dem entraînement, del dem entraînement, del lire, del concentré, naxanteel ak sa bopp ba fàtte. Yow yaay faj sa bopp. Bu la mbëggeel gaañee, kenn mënut laa faj. Waaye yéen da ngeen di jógee ci góor, daw dem ci góor. Te yéen jigéen ñi laa wax, ay duulkat ngeen. Gis nga, bu ngeen dajee góor gu bon ba tas, su ngeen amee keneen, yaa fi nekk, ndeysaan, kii de moom, suma xel dal na ci moom, nu mu baaxee, yéenay nekk avocat am. Buñ leen téegalatee, ngeen dawaat ñëwaat. Kii kay, ni mu tasee suma yaakaar. Nooy def ba sa yaakaar du tas? Yow koo xamul nga doon avocat am. Dangay doon avocat kay après lépp. Waaye yéen da ngeen di jógee ci kii, bëgg kii rek doon avocat am. Lum juum ngeen faral ko, bu ñu leen noqatee ngeen ñëwaat jooy. Seex bi man moom du ma leen wax dara. Man maa ngi toog rek, yéen xam ngeen ma ak suma ñàkk kersa. Man dinaa leen dimbale de, waaye di ngeen dégg ay bal. Man baax na, du ma leen sax faale. Nañ leen dem rek. Bu la góor woree, yàqal la, def la lu bon, nga bëgg a recommencer, noo koy defee? Wax naa leen ne am na garab 100% naturel bu tudd àndalaa buri, ñu jëlee ko ci meññet ak i reen, togg ko ba mu ñor, ndox la, danga koy yëngal naan ko. Biir buy def ngelaw ak a yuuxu, benn kaas mu faj ko. Hémorroïde bu feeñ ak bu génn, benn bouteille mu faj ko. Boo ko naanee àjjuma, samedi, dimanche, jigéen boo tëddal, boo ko rayul dinga ko gaañ. Te moom dañ koo garanti, amul ay jënd naa ko baax na ak baaxut. Bu la jigee mu baax, dalay jëriñ, amul effet secondaire. Bu la jigul baaxul, danga koy delloo, ñu delloo la sa xaalis. Moom àndalaa buri, képp ku ko bëgg, ci ban numéro la ko mën a amee? Dangay def +221, nga teg ci 77, teg ci 372, def ñaari 96. 77 372 96 96. Bu la neexee it nga def 77 285 3838, 77 285 3838. Soo nekkee Canada, wooteel numéro bi. Foo nekk ci Europe, wooteel numéro bi. Foo nekk ci Sénégal, wooteel numéro bi. Boo wootee di nga jënd, dina am te dina baax. Ma ne, est-ce que Amal na leen intérêt ma wax leen, boo nekkee nit, boo nekkee jigéen mu wor la, wala nga nekk góor mu wor la, nga bëgg a recommencer, nooy jaar ba recommencer? Est-ce que loolu ñor na leen wala bëggu leen ko ci waxtaan bi? Xam ngeen wor dëgg moo gën a metti dee. Wor moo gën a metti dee. Bët bu set ma wax leen ko, xaar leen ma répété ko. Dama ne golo den ko fekke ci kaw garab gi, ne ko sa yaay dee na, mu ne sul leen. Golo, sa baay dee na, mu ne sul leen. Banqaas bi nga yéeg a ngi waaj a wàcc, ñu war koo war mu daw. Yaakaar bu tas jigul kenn. Waaye nag lu wor métti métti, buñ la waree du fa la àdduna war a yem. Bari na ay nit dañ leen war ñu naan garab dee. Pour nga fàtte nit ku la war ci relation, xam ngeen nan ngeen di def? Danga koy jéggal moom wala ñoom, bu dee ay goro, ay njëkke, jéggal leen, pas pour ñoom. Danga leen di jéggal ngir posonu mer bi ci sa dënn bi mu génn. Bul posone sa bopp. Gis nga, buñ la waree fekk jéggaloo, ku la wax dëgg doo ko wóolu, da ngay foog ne daf lay wor, da ngay dem ba nekk ci insécurité. May seen sëriñ, ma lay may wax ak yéen. Bu leen nit woree, baal leen ko, pas pour moom waaye pour seen bopp, parce que posonu wor gi nga bëggut a teg ci sa dënn bi ba koo gis sa kanam jàpp de workat la. En termes de mbëggeel, j'ai vécu cœur brisé à 11 fois avec mes copines et mes épouses. When it comes to love, I experienced 11 heartbreak, but I never stop loving because it's love. Wallaay ndeysaan. Bu la nit woree ci mbëggeel, nga bëgg a avancer, danga koy jéggal, baal ko, pas pour moom, waaye posonu wor nga bëggut a gàddu ci yow. Boo paree nag nga tabaxaat sa wóolute. Waaw, wóolute bi nga amoon ci nit, fexeel ba kala war bu mu tax bul wóoluwaat keneen. Dangay fexe nga tabaxaat sa wóolute bi nga amoon. Benn doomaraam moo ñëwoon dajji ko, kooku moom la, waaye bu mu tax nag dootoo mën a wóolu kenn. Da ngay dégg: man wóolootuma kenn, man kenn doyatut ma, damay noppi rek parce que jamono moo toll foofu, waaye wóorul. Man jigéen bu ma xam tey, tey laa lay wóolu. Bés boo demee ba def ma lu tax jaruma la wóolu, danga may jàngal àddina, mais doo tax ma wóoluwaat keneen. Parce que la ma def ba man la ñàkk a wóolu, loolu yow la, doo yàq suma jikko. Nitu intérêt la, nandite la. Ma dajeeg yow nga war ma, tax duma wóolu keneen ci war a ñëw, moom mérito wul loolu, defuma dara di. Te kenn ku ci nekk, bu dee jullit nga, Yàlla waxoon na la ne dama lay nattu. Waa nattu bi Yàlla, noo ciy changer sa jikko? Duma ko def. War ma tey, ma gis keneen tey, wóoluwaat ko tey. Dama ñàkk fayda, maa tey. Dama dof, maa tey. Dama ñoradi, maa tey. Dama ñàkk personnalité, maa tey. Mais doo ma jox jikko ma ñàkk wóolu nit ku ma deful dara. Bu leen góor woree, jéggal leen ko, pas pour moom, mais posonu wor bi laa bëggoon ngeen gàddu ci seen biir xol. Xam ngeen lu ngeen cee teg? Rebuild your confidence back again as a woman or as a man. Xoolal jàmm, déglu leen ma bu baax. Jàmm jam la xañoon ca bam la waree, fexeel indiwaat jàmm jooju. Moom moomu ko, jàmm ji ci sa xol bi lay nekk. Yow nga war ma, ah, ma ñàkk confiance ba du ma gëmati kenn, pare amatuma jàmm, ma perte di. Non, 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 yow kay danga may wor dem, mais suma confiance dama koy tabaxaat, yokk miir yi ba mu kawe, ba pare nag indiwaat suma jàmm. Jàmm ji ma xañoon ngir wor bi ni métti, dama koy indiwaat. Oh yes, Gis nga, àdduna story la. Ki la wor is just a chapter. How could you conclude a story based on one chapter? La vie, c'est une histoire. Les gars qui te trompent, c'est un chapitre dans ton histoire. Pourquoi tu fermes l'histoire à cause de un seul chapitre? Ne fais pas ça jamais ci àddina, bu la ko dara jaral. Bu la ko dara jaral ci àddina, bu la ko kenn jaral. Buñ la woree, lu mu métti métti, mën nga cee génnaat. Buñ la woree, lu mu métti métti, mën nga cee génnaat. Wallaahi suma wallaahi, yéen xam ngeen dama leen bëgg. Ku ci góor wor wala jigéen, fexeel jéggal ko benn. Ñaareel ba, tabaxaatal sa confiance. Ñetteel ba, indiwaatal sa jàmm. Ñeenteel ba, xamal ne moom benn chapitre la rek, du sa histoire vie. Benn passage la, dem na, jeex na. Lii nag nandite moo ko mën. Gis ngeen, àndala buri du rek pour koddaloo nit, mais day génnee stress, day génnee coono. Te booy naan àndala buri, jabet du la mës a jàpp, hypertension du la mës a jàpp. Gaaw a koddal gee koddal bu dëgër bi nag moom, boo bëggut a koddal, bu ko naan. Amul effet secondaire, 100% naturel la. Kuy naan àndala buri, jabet du la jàpp. Waxuma ku ko am ba pare day faj jabet de, boo koy naan laa wax, avant doo jabet. Da ngay woote numéro bi pour am 77 478 12 12, 77 478 12 12, 77 372 9696, 77 372 9696. Ñun góoru Afrique, ñu ci bari ci ñun den ñoo yar ci ñu dëgër. Góor du jooy, góor du jàmbat, góor nangam, góor nangam. Yaruñ ñi ci ñu soft. Xanaa xamuloo dafay jaadu ci góor dëgg nga toog xool sa jabar, xaw a manière woyofal ko. Loolu ci góor Yàlla bokk. Mais yéen foog ngeen ne day dëgër. Góor yenn saay da nga war a soft. Den ñoo yar ci dëgër, yaruñ ñi ci soft. Moo tax mënuñ wax ju neex. Ami waaye añ bi pareegul yow. Noppi leen waaye yéen dañuy seetaan télé. It doesn't work like that. Den ñun yaruñ ñi ci ñu soft, te loolooy gentleman, loolooy l'islam. Dangay waaxu ba ci waañ bi, dem sa ginnaaw kàppi jabar yi, teg ci sa naq bi, jël sa loxo bi jaarale ci ndigg li, jël sa sikkiñ bi taf ci pooj, ci loos bi, mu xaw a daw, nga kepp ko naan ko bàyyil ma yëngalal la añ bi fu mu toll. Mu ne la maa ngi ñëw, nga bisu ko ne ko ñu ngi lay xaar. Jigéen joo ko def togg bi neex. Xale yi dañuy yuuxu, waaxul ba ci ñoom. E yéen lu ngeen bëgg? Xanaa xamu leen seen papa day seetaan télé? Da ngeen bëgg a seetaan télé? May leen ma tuuti. Dañuy dégg. Kon góoru Sénégal dañoo war a soft, mais dañ leen yar ci dëgër. Góor du jooy. Góoru Sénégal den koo yar ci joxe, waaye yaruñ ko ci wane mbëggeelam ak yëg-yëgam. Moo tax bu ñu góorgóorloo ba indi dépasse jox la ko, dañuy foog ne wàccoo neen ak yow. Dañuy teg dépasse bi ci coiffeuse wala jox la ko, am sa dépasse a ngi nii. Mel ni yéen daal benn contrat ngeen séqoo, mooy jox ko dépasse. Non, ci contrat yi la bokk, mais contrat bi gën a neex mooy contrat émotionnel. Góoru Sénégal ak Gambie Ñoom lay wax. Su ma ne góoru Gambie rek, góoru Sénégal laa wax. Su ma ne góoru Sénégal, góoru Gambie laa, benn leen. Gambie ak Sénégal duñu benn, mais Gambie ak Sénégal seen nit ñi benn leen. Gis nga nag niñ leen yaree ci dëgër, yar leen ci joxe leen, moo tax seen silence rey na génération mbëggeel. Góoru Sénégal mënta bëgg, daf lay soxla, dafay soxla ku mu amal doom, soxla ku muy, parce que xamuñu mbëgg, mënuñoo bëgg. Moo tax bàyyi leen góoru Sénégal ak Gambie, ngeen dem sëy ak East Afrique ak tubaab yi ak américain yi. Man moom, bu ma doon jigéen, du ma sëy ak benn góoru Gambie ak Sénégal. Ndax xari ngeen wax, gaaw ngeen a daanu, nay ngeen, seen mbokk yi bari neen problème. Du yéen ñëpp nag, waaye ñu ci ëpp ci yéen. Yéen góori nandite yi may topp, faaw ngeen jàng pour di wax seen mettit. Gis nga mettit ak naqar yi nekkul ci yéen, bu génnul, du ngeen mën a créer espace pour wan seen jëkkër, seen jabar yi mbëggeel, parce que da ngeen am naqar ba pare. Góor gu toog di jooy, wallaay taxut laa doon yambar. Mais góor guy jooy daf koy def nit, day wane ne kii nit la, am na mbégte, yaramam daw na, am na naqar ba muy jooy. Waaye góor guy jooy Sénégal événement la. Ba am na benn théâtre kat boo xam ne ci théâtre bi rôle am mooy jooy. Da ngay jooy, mu ne noo jooy ma, maa ngi koy seere. Cheikh Everywhere mi xew léegi, lan lay def? Dafay wax tuuti rek. Nit ñi di ko seetaan, bëgg ko, parce que miinuñ góor guy jooy. It's like a comedy to us, parce que miinuñ góor guy jooy. Góor dafa war di jooy. Danga bëgg gel bi mu lay dofloo, ngay wër ci koñ bi, jooyal, jooyal ba tëdd ci suuf, dalay wan ne nit nga. Léegi nag ñun dañoo rate, ñun génération bu rate ngeen. Neen jàngal suñ doom yu góor yi, bu méttee neen jooy. Neen jàngal suñ doom yu góor yi, pas nit ñu yaree, mais neen leen yar ci ne góor du joxe rek. Neen fexe sunu génération jeexal góor gu mënta joxe affection en tant que sénégalais, gambien. Neen doon góor yu mën a joxe affection. Xanaa xam nga benn bis waroon naa mën a def live, góor gu nekk yéeg, taal sa caméra, tagg jigéen ji nga nopp, ni nga ko nobee ak lu tax nga nopp ko, wax ko ko, mu seetaan live bi, xam ne danga ko bëgg, loolu day neex ci xolam. Mais tey boo ko fi defoon, da ngay gis góor ñëw: "Lu tax ngeen di def lii? Lu tax ngeen di wax jigéen ñi ni ñu leen nobee? Lii day tax ñu réew, day tax ñu nàngam." Jigéen bu réew luy njëriñam? Man de, Yàlla bu ma Yàlla may jigéen ju yaru. Man jigéen ju réew laa bëgg, mën a sañse, waaw waaw, am fulla ci boppam, du ma jox dara. Su ma ko joxut, bu ma jox, bugguma alalu jigéen. Gis ngeen man, suma live bi, yenn saa yi du may ñëw pour def live de, damay ñëw pour waxtaan ak nit ñi, faj leen, parce que ñu bari dañuy gaañu toog di taataan xam-xam. TikTok bi ñëpp sa katt sa xatt sa taf rek a fi bari, waaye koy toog 2 heures de temps mu wax la xam-xam bu lay jëriñ, bu kenn dul weddi, tugg sa psychologie, mel ni yow lay waxal, di orienter sa dund, kenn rekk la. Sëriñu nandite bii toog la, muy Cheikh Ahmed Cissé. Yàllaa ko dogal. Dafa am culture générale, am xam-xam, am baatin, ba pare am xorom nag, ñu bëgg ko, mu am toq réew tuuti, caga ak saay-saay, te looloo ñu ci neex nag ñun taalibe.
Nga